Jërëjëf, ñu ngi koy nuyu moom suñu benn jigéen boo xam ni ma nga ca RTS, ñu ngi koy nuyu moom soxna si, daje woon nañu ca Chine. Mu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi koy fay bu baax.
Ñu ngi koy jaajëfal baax soxna si, di la ñaanal Yàlla jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ma nga ca RTS, daje woon nañ ca réew mu mag moom mii. Alaaji, ginnaaw libération wu Adama Fall, jur na nag daf mel ni dënn yu bare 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 daal jóg nañu. Jàpp ni justice bi dafay saboote liggéey président Diomaye Diakhar Faye. Ndax gaa ñi li ñuy def ceer bi, gaa ñi patriote defuñu ko woon, Macky Sall doon leen tëj ay un an ki 8 mois, di leen daaj ay 2 ans. Ñu jàpp na kon lii saboote liggéeyu nguur gi la. Waaw, ñoom loolu la ñu wax, patriote yi.
Waaw, xam nga man nag wax dëgg fa Yàlla waroon naa ak ñoom gis-gis.
Waroo ngeen.
Waaw, gis-gis bu baax sax.
Ay ca bismillah.
Ak ñan?
Ak ñi wax ñi xalaatee noonu. Dégg naa ñu bari nag am nañ xalaat yooyu. Li tax ma waroon ñoom gis-gis sooy bu Li ci jiitu mooy man dama jàpp ni Macky Sall li mu yoroon doonutoon justice.
Alaaji. Li mu yoroon.
Waaw, te ñun ñëpp nangu nañ ko.
Waaye.
Ne loolu doonutoon yoon. Yoon nag mënoo ko méngale ak lu dul yoon. Bu fekkee ne dañoo jëloon ay nit ñoo xamante ni dañ daan àtte ci seen bakkan, ci seen bëgg-bëgg.
Ni ko kilifa gi bëggee.
Niñ ko kilifa gi bëggee lañ ko daan defee. Loolu ñun ñëpp ñu taxaw ñaawlu ko. Daldi ne yoon warta doxee nii. Tey li ñu ñaawlu woon démb, am na ñoo xam ni dañuy taxaw ne bu fi diw nekkoon, bu fi diw nekkoon dina def nii.
Waaw.
Maanaam kon yow dafa mel ni amoo woon Antoine moo tax nga bañ Antoine, amoo woon am Ismaïla Madior Fall moo tax nga bañ Ismaïla Madior Fall.
Parce que am na ñu koy taf.
Mais tey bëgg nga am Antoine wala bëgg nga am Ismaïla Madior Fall.
Waaw, am na ñuy taf ñaar ñooñu sax naan nañ leen delloo si waat.
Waaw.
Ab diggante rek.
Léegi kon yow dafa mel ni yow mbirum yoon intéressé wu, mais lu féeteeg yow ngay wut. Léegi nag ñu ñëw ci ñi ñu tànn, nan lañ leen tànnee, te biñ leen tànnee ñëpp dañu tàccu. Muy ministre de l'intérieur bi nga xamante ni indil nañ ay mbir, parce que il faut parfois ñuy fàttaliku di dellu ci ginnaaw pour di mën a comprendre li xew tey lan la.
Waay.
Dafa am foo xamante ni fii fa lañ ko bëggoon a dugal, mu lànk di wax gendarmerie pour ñu def enquête ci yëf yi, pour ñu am ci lu gën a leer. Ñu xëy wàcce ko. Defaluñ ko sax honneur yi nga xamante ni moom la ñuy defal général bu ñuy wàcce. Loolu nekk loo xam ni sanction la. C'est parce que ay ngëm-ngëmam, ay conviction moo ko permettre, am na loo xam ne mënu ko nangu. Kooku tey mooy ministre de l'intérieur. Kon buñ koy tànnee, dañ ko tànn, c'est parce que démbam la ñu interroger, xool ban genre nit la, xam ni nit la koo xamante ni du ko ñuy manipuler wala ñu koy orienté. Dañ ko tànn, te biñ ko tànnee ñëpp dañu nangu ni kii du koo xam ni dañ koy orienté. Kon nguur gi nga xam ni ñoo ko tànn, tànnuñu ku ñu bëgg di ko orienté. Ñu ñëw ci ki nga xam ni moom lay wax Ousmane Diagne, justice. Ñëpp nangul ko ne nit la koo xamante ni kii de fa mu nekk amul kenn koo xam ne mënoon nga koo def loo lenn mu di ko def lu dut yoon. Maanaam mu nekk koo xamante ni dañu fat ci démbam lañ ko tànnee, ci ay jaar-jaaram. Mu nekk nit koo xamante ni kii tamit nit ku tegu ci siraatal mustaqim la. Ci yoon la ñuy wax yoon.
Waay.
Ñun ñëpp ñu ñaawlu woon taxawaay bi nga xamante ni bi moom la juge Mamadou Seck. Ñu bari fii bi ñu génnee dañ booy yu bari ñoom ngay dégg ne ku ñëw mu mandat dépôt la. Tey mu am yeneen juge yoo xamante ne bi ñu ngi doxalee neneen. Et pourtant jamono yooyu ñu daan mandat dépôt, bëgg-bëgg waa APR la woon, bëgg-bëgg waa kii la woon. Tey jii nga nekk au pouvoir, nga ne nañu doxalee même bëgg-bëgg yooyu. Maanaam kon yow dafa mel ni yow bañoo yoon jeng.
Mais bu mu jëm ci yow.
Na jublu ci yow. Mais du yoon ngay wax. Juge bi ñu bari dañoo tëj Adama Fall, c'est parce que mooy propos yi mu wax. Juge bi nekkul ci ay propos, li ñu ko présenté lay xool lan la. Mais ñu bari ñi nga xamante ni ñu ngi wax dañu àtte Adama Fall selon ñoom li ñuy dégg. Juge bi moom ay këyit la.
Mën naa am
basé wu ci li mu doon dégg.
Mën naa am seetaanul vidéo yi.
Même bu ko seetaanee, moom buy àtte lii muy àtte lii la, lii lañ ko indil.
Parce que loolu warta influencer ci mbirum la muy dogal. Dogalam yi mooy liñ ko indil ne ko lii la waa ji def. Moom lay xool.
Waay.
Du dëgg. Léegi boo seetee Sénégal gi yëpp, ñu bari dañuy toog, justice bi dafa faible, ministre bi dafa faible, ministre de l'intérieur, état bi dafa faible, dafa def nii, dafa def naa, dafa def nale. Am na ñoo xamante ni APR mënuñu réussir jaxase Jomaay ak Sonko. Léegi nag ñi ngi bëgg a réussir leneen.
Mooy?
Jaxase ndaw ñi ak Pastef daanaka. Parce que da ngay gis boo yu bari yoo xam ne léegi dañuy wax ne la man léegi sama affaire yi sama yoon nekkatu ci.
Naam, buñ saagaa Sonko sama yoon Waaw, buñ saagaa Sonko sax sama yoon.
Affaire yi sa yoon nekkatu ci. Loolu képp koo xam ne mi ngi koy wax, peut-être comprendre
Dafa xamul.
Parce que du affaire yi sama yoon nekkatu ci.
Waay.
Réew kenn du ko jiite ci ay bëgg-bëgg, say bëgg-bëgg.
Dafa am ay texte.
Yaa ngi dégg, parce que ñi ko jiite woon ci ay bëgg-bëgg ñooñu indi fi ñu ne. Ci seeni xol rek lañ topp. Nii def nañ lii, nañ leen tëj ci kaso bi, ñii def nañ lii, nañ leen tëj ci kaso bi. Mais loolu justice mooy xool ba xam war na leen a tëj wala waru leen a tëj.
Waay.
Mais li ëpp solo mooy nit bu dee da nga ko jiital, da nga koy wóolu, jox ko confiance. Parce que ñu bari dañoo defee ne seen kóolu tenteeg kii mooy bañ ko faree jeex na, mooy fal nañ ko. Déedéet, foofu la tàmbalee.
Waay.
Kóolute.
Décision yi muy jël, dogal yi muy jël, ngay nekk ci ginnaawam mooy dooleel lam nga xamante ni moom la ñuy lool. Mais dañuy jiital nit ba ci yàgg, boo seetee dañuy dem ba mujj gi sax ñooy nekk kilifa nit kooku. Gars yi bañuñu dogal yi Macky Sall doon jël. Parce que boo seetee ni ñuy waxee ci réseau yi, li Macky Sall daan jëlee ay dogal, kon ànd nañ ci. Maanaam dogal yi da daan jëm ci ñoom, moo tax ñu mere ko. Mais bu dee tey ñoom président Diomaye day jël même dogal yooyu di ko dóor ci kaw opposition bi, kon ñoom ànd nañ ca.
Waaw.
Kon lan lañ doon xeex?
Waaw, léegi nag bu weesoo li lépp nag la ñuy alaaji, même li Macky Sall nit daan def mu tëj ko mandat dépôt, juge Mamadou Seck, comme ni nga ko waxee, même ci jamono ji bu ko nit defeet yoon da ko war a yar. Xam nga tey Assane wax na ko lii mu wax ni ay vidéo la yu ñëpp di gis, nit di saaga Ousmane Sonko, nit di saaga président Diomaye, di saaga ay soxnaam, di saaga ñeneen. Man noonu maa ngi koy wax léegi ni ko am na ku ma gis koo xam ne waa ji xale bi da koo taf tuddee ko ab caga, ñu baal ma la ko tuddee ndaw si. Te kooku mi ngi continuer di way justice nag. Léegi luñ lañ lii lan la ci justice di xaar pour yar penc bi?
Voilà, xam nga loolu man dama jàpp ni patriote yi mën nañu Non,
Waa Pastef ay fenkat la, man naqari waa Pastef ay fenkat la.
Waaw, mais yooyu
Non, man dama jàpp ni dama jàpp ni Voilà, xam nga yooyu yëpp Assane ay mbir la
man neexuma.
Waaw.
yoo xam ne yaa ngi koy dégg mu naqari la, mais kenn ku nekk day xaar moroomam pour mu def action, pour mu plainte.
Maanaam?
Lu tax Pastef nga taxaw wax parti bi, wax leen waxu kii, waa parti bi war nañ mën a jël ay dogal dem yóbbu la ci yoon, plainte la.
Waaw, mais bu dee Ousmane Sonko waruñoo xaar parti bi, kooku institution la.
Déedéet, Même bu fekkente ni Ousmane Non, non, bu fekkee ne Ousmane Sonko la, yooyu moo xam nga moo tax ma ne la.
Non, Ousmane premier ministre. Waaw, pour man procureur dafa war a autosaisir
xam nga moo tax ma ne premier ministre ak président de la République war na am ay loi yoo xam ni, parce que sooy bu boo tourné yem ci benn nit muy wax wax yu ñaaw di ko jëmale ci premier ministre, wala muy wax wax yu ñaaw di ko jëmale ci président, mais sa xol day tàng.
Yow déggoo fi waaju ni premier ministre wérul?
Non, dégg.
Dañ ko war a yóbbu dalal xel.
Waaw, ñoom, mais ñoom ñooñu ci seen bopp ñoo wérut. Xoolal, xool ko ba mu koy wax, dama koy waxee.
Waaw.
Comprendre moom ci boppam dana ci seeka ni kii léppam ñëwut.
Wérut. Waaw, mais est-ce que loolu laa dama ne loolu yoon justice war na bàyyi ñooñu.
Waaw, mais xam nga yu mel noonu Voilà, xam nga yooyu nag ay réforme la yoo xamante ni bi pour man assemblée war nañu mën a gën a dolli pouvoir premier ministre.
Waay.
War nañu gën a mën a farlu ci yenn yi, comprendre mën nañu wax ne ah, lii de ëpp na, comprendre ñaax kii bi, parce que booy bëgg a dellu ginnaaw di wax ne sama yoon nekku ci waruñu nekk foofu. Mais dañu war a xirtal ngir ñu def ay réforme, def yenn yi. Comprendre parce que bu ñu nee sama yoon nekkatu ci, loolu baaxut. Parce que tey jii la ci seen yoon gën a ne. Te man jàpp naa ne sax dañ ko wax, c'est parce que da leen am dañoo am lu leen naqari. Mais du seen ngëm-ngëm. Parce que jàpp naa ni ñoom ñëpp kenn koo xam ne seetaan nga vidéo ñu saaga ci kii dalay naqari.
Waaw.
Mais xol la ñuy waxee, mais loolu ñuy wax noonu ci pénc mi baaxul. Parce que day indi nga relâché wu nga bàyyee ko quoi, comprendre.
Waaw, mais am na loo xam ne ala justice da ko war a régler.
Justice Da ko war a régler.
Da ko war a régler. Waru cee xaar ak plainte, waaw.
Mais waa justice da ko war a régler, xam nga tey.
Parce que ñaar ñii ci réew mi alaaji temps fan yii.
Xam nga tey indi nga ñaar, xam nga tey indi nga ñaar. De c'est que il faut ñu moytu tamit pareen saay information yi dégg. Xam nga dégg nga benn.
Am na ñoo xamante ni bi wax nañ ni Adama Fall li mu wax dëgg la. Assane ngi ni indil na la beneen version. Te Assane fi mu ko jëlee ci koo xam ne nekkoon na ca biir tribunal, dégg yëf yi ni nga xamante bi noonu la demee, moo ko jox xibaar bi nga
Biir tribunal.
Jéglu na te ne daa sampi laaj.
xam ne Assane wax na xibaar bi démb avant que ñuy pare.
Ñii de waaw.
Comprendre nga? Wax na xibaar bi démb avant que ñuy pare la nga xam ni moo xew ci kii ba. Mais xam nga tey jii magum jëmm taxaw ci pénc mi wax loo xamante ni bi dem toog weddi lépp loo xamante ni waxoon nga ko, boole kook di jooy. Comprendre ñu bàyyi la. Yow toroxal nga sa bopp ci pénc mi. Mais nag bu ñu génnee manipuler information bi daan ne gis nga deful dara, yenn ñi jaar ci réseau yeeg yooyu, comprendre nga. Patriote yi gobe loolu gëm ni bon aadamaa ngi nii, bu ko defee ñu jéem leen a xam ak yooyu, comprendre nga. Parce que li ñu bëgg rek lenn la, mooy xam leen pour ñoom ci seen jëmmi bopp ñu décrocher, ñu bàyyi yëf yi. Loolu rek mooy li nga xam ne mooy jubluwaayu ñiy dugal yenn xibaar yi nga xam ne du dëgg ci kii bi.
Waaw. Mais waaw, mais bu paasee loolu Alaaji.
Mais buñ ko waxoon ni nga xamante bi noonu la yëf yi demee, du demee noonu, parce que loolu moo indi ñenn ñi daan ne comme que libéré nañ ko, bàyyi nañ ko, kon lii mooy wane ni vraiment li mu waxoon dëgg la, te fekk ne wedd na li mu waxoon.
Li mu waxoon dëgg la. Waaw.
Waaw, mais xam nga Alaaji, bu paasee loolu, xam nga ne président El Malick Ndiaye, président assemblée nationale, xam nga mooy deuxième institution. Gis nga liñ koy wax.
Waaye loolu yëpp déggoo ma wax la son bu li ngay wax noonu, man ak yow ñoo ci bokk même gis-gis.
Ousmane Sonko mooy premier ministre, gis nga li xew. Waaw, mais yooyu nag loolu la.
Mais c'est que dama la bëgg a xamal ne la
Waaw.
am na nooy utiliser justice bi. C'est que ñii dañoo dénk, dañ leen a dénk réew mi. Biñ leen dénkee ñu am nu ñu bëgg justice fonctionner ko ak tamit nu ñu bëgg kii fonctionner ko. Ñu dem tànni ay nit ñoo xam ne dañ leen a tànn ci valeur, teg leen. Ñooñu di doxal. Li ngay gis yépp ñu ngi koy gis.
Ñu ngi koy gis.
Mais ñi ngi xool nu ñuy doxalee yëf yi. Comprendre nga? Mais ñun bu ñu bëggee yàkkamti kut ko kut mën ngeen a tàbbi ci pax mi nga xamante ni, parce que waaye APR xam nga lan lañ bëgg? Ñu ne président Diomaye ak Macky Sall benn lañ. Foofu lañ bëgg yëf indi yëf yi.
Mais boo seetlu daanaka fa la leen gars yi dugal ni, mais dugal nañ leen fa nii.
Mais fa lañ bëgg indi yëf yi?
Déggoo ñu wax arrestation yi dafa bari, arrestation yi ñii daanaka ñoo Macky Sall kii Waaw.
Non, non, nu ñu leen fay du waaw fa xam nga bari wut ñu ne la dafa bari. Xam nga arrestation yi fi amoon kenn musu a gis yu ni mel. Mais gis nga fi ñu bëgg a yóbbu affaire yi, maanaam tey ñetti nit lañ limal, bu ñu la doon limal fii 30 personnes yoo xamante ne bii xam nga leen ñu jàpp rek. Bari wut arrestation yi, mais c'est que nekk dëkkal nañ ci seen nopp yi ba mel ni affaire yi dafa bari te bari wut.
Te dañoo waay
Yaa ngi dégg? C'est parce que ñoo contrôler information yi, ñoo contrôler xibaar yi. Boo xëyee ñoom ngay dem déglu ji, ñooy presse bi, ñooy revue de presse, ñooy kii, ñoo dëkkal ci sa nopp yi fen woo xamante ni bii du dëgg ci penc mi.
waay
Léegi nag loolu ñu la dugalal nga xamante ni bi tey loolu lañ la dugalal, parce que il faut ñu xam ne justice bi du justice su politiciens yi kese. Comprendre nga?
waay
Am na yu bari yoo xamante ni bi mi ngi waa justice a ngi liggéey liggéey yu am solo ci réew mi.
waaw.
Mais boo seetee yenn kii rek lañ lay wax, yenn dérive yi gars yi di wax yooyu rek mooy yi nga xamante ni bi tey moom dafa mel ni moo intéressé grand public. Mais li am solo son yi teg nañ ay ministre yoo xamante bi ñu leen tànnee Sénégal gi yépp dañoo jóg tàccu. Li tax ñu tàccu du li ci kanam lañ gis, li ñu romb nañ ca doxalee moo tax ñu nit ñi tàccu ne ñii ñu baax lañ. Ñooñu ñu wax ne ñu baax lañ nag ñi ngi doxal. Li ñuy doxal nag doxaluñ ko pour sénégalais X wala Y, dañ koy doxal pour sénégalais yi yépp.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga? Léegi nag man samay bëgg-bëgg bu ma bëggee ministre de la justice ne nii la war a doxalee, ma jàpp ni bu ko doxalee wut dafa faible wala aayut, loolu samay bëgg-bëgg la.
Daa dëgg la.
Mais est-ce que man li ma bëgg loolu mooy yoon?
Waaw. En tout cas doy na waar.
Dëgg la, ndax démb sax am na rajo mag naa Adama Fall seetal nañ ko, Adama Fall maanaam information bi du Adama Fall seetal nañ ko, bàyyi nañ ko. Information bi mooy Adama bàyyi nañ ko, loolu la ñu war a wax, waaye seetal nañ ko moom ñoom nekkuñu fa di seetal ak a taqal.
Doy na waaw. D'accord.
Dañ naan la lii yaa ko wax nga ni waxuma ko.
D'accord.
Lu tax ñu ne yaa ko wax nga daan ni kat lii ba ma koy wax damaa samp laaj. Dama ni dégg naa.
Te xam nañu sampuñ laaj.
Ah, ak dama ne dégg naa. Xam nga am na laaj boo tubaab yoo xam ne dama ni dégg naa. Xam nga dégg naa bokkut ak nga confirmer ne lii maa ko wax nañ ma woo.
D'accord.
Yooyu nag boo si deltoo ginnaaw yoon nag nekkuñu fi pour di jàpp nit ñi di tëj.
D'accord.